Incha Allah nga xamee ko noonu. Riri, ça va? Noo def? Yaa ngi ci jàmm? Te yow tey dégguma la, te yow tey woo woo ma, woo woo ma sax tey suba ba tey woo woo ma, te yow tey dégguma la.
Waa Fuuta, naka mu? Naka yaram bi? Ba yaa ngi ci jàmm? Dama la doon bàyyi nga noppaleeku kañ ma ne xaaral déjà bu yeewoo ñu woola xool naka yaram bi ax noo mujjee. Jox nañ la rendez-vous bi la ne ba tey wala waxaguñu la dara?
Riri, ça va? Yaa ngi ci jàmm? Yow suba ba tey woo woo ma. Suba ba tey woo woo ma, dégguma la benn yoon.
Mbite kuy nàmp.
Waaw, docteur Kassé daal waxal sànq, mu ngi nii, dama ko capturé sax, na ma dama la koy yónnee. Mu ngi nii, dafa nekk en déplacement mais dimanche lay ñëw, donc lundi la ma programme. Mu ngi noonu. Waaw, maa doon wax ak moom, lundi la ma programme, incha Allah. Ça va? Noo def? Yaa ngi ci jàmm? Ça va. Boos woo na ma di ma wax, man ak man awma dara lu may wax, may wax na ko wax ak yow. Mu ne ma ndax mën naa mënoo dugg sama live? Ma ne ko déedéet, duma dugg ci benn live. Mu ne ma Rimus moom li, ma ne ko waaw, kookoy sama lépp, duma ko tëb te duma ko bët, mooy jiitu ma topp ci ginnaaw. Mu ne ma ndax mën naa laa enregistré ni ma teg ko sama lii? Ma ne ko bu ma enregistré, awma lu may looy teg ci sa live, looy wax wax ko Rimus, man awma dara looy wax ak man. Bu ma ketee ku ma koy jox, ma ne ko Rimus, bu fekkee da ngay ket, ma ne ko loo soxla laaj ko Rimus, looy wax wax ko Rimus, awma dossier nag bu may yónnee kenn, mais looy wax ci lu jëm ci ket ak lu jëm sama feebar, awma ci lu ma ci wax ak kenn, wax ci Rimus, lii laa ko wax.
Bii de voix bi dafa leer nañ, set, saqatul, deful dara.
Xoolal yow audio Déjà audio yi nga teg, xoolal, billahi wallahi, audio bu nekk ak voix boppam, mais kii.
saqatul fiiku. Yow da nga neex, da nga neex, da nga neex mère agence. Yow xaaral rek, multiple personality boo ko déggee kii tax ñu wax.
Yow agent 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 secret.
Léegi déjà xaara. Avocat, avocat, xaara, avocat, xaara, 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 agent, xaara, avocat, xaara. Léegi déjà audio yi dafa jeex.
Déedéet, des na trois.
Léegi tegal trois yi, après ma am fenn fu ma dugg ak yow, yow seede nga, ñu ñëw si loolu.
Bàyyi, xam naa fi nga bëgg a dëgg, bàyyi foofu rek, kooku buñ ko fi indi waat.
Bàyyiw ma, bàyyiw ma.
Maa la ko ñaan.
Fuuta lu mu wax yëpp dañ koy répété waat. Non mais lan la? Wala dafa am looy daw?
Lu may da?
Yow seede kese nga seedal ka wax na wala waxul rek, pour loolu kese laa la doy laa lay doyee.
Moo ko wax moo ko wax, ñun ñëpp a ngi ci appel bi di ko dégg. Dama xam ne rek lim nekk baka rek a tax ma ne la bàyyi lu ma ciy daw.
Non, moo ko wax, moo wax lan? Am nañu ko fekkeewul. Moo wax lan? Moo wax lan? Fuuta moo wax lan?
Du maire du maire Maire France bi ngay wax wala du kooku?
Kaa boobu noonu moo ko wax ci appel wala waxu ko ci appel?
Moo ko wax, ñu ngi koy dégg. Moom moo ne moom kooku wax na ko ko woo na ko waxu ko.
Mais moo wax lan? Ñii xamuñu moo wax lan. Lan ngay wax? Moo wax lan?
Moo ne la motif dafa ab diggante maire bi ak particulier bi. Maa ngi lay dégg nga may noddu may nelaw. Moo ko wax parce que xuloo ba fa am ba particulier bi ak maire bi saagante ndey. Moom moo ñu ko wax na ñun nekkuñu woon ci appel boobu. Bu ñu ko waxuloon duñ ko xam.
Te appel bi taf naa ko fii keroog.
Moom moo ñu ko wax.
Léegi parti couleur bi jour boobu dafa génn ne Fuuta musul tudd turam, Fuuta waxu ko, waxu Fuuta du ko waxal loolu. Ma ne ko Fuuta moo ko waxal lool. Fuuta waxul que nii ni parti couleur bi da koo ne pour mu bloquer ko. Waaye woo na Fuuta.
Barke salaatul Fatiha moo ko wax. Nee na jabar ji sax bloqué wu ko, woo na ko.
Wax na ko wala waxu ko?
Moo ko wax, billahi jarul rek ñun toog fi di ko liyaar, waaye moom moo ko wax. Bu lu ñun luñ koy xamee, ñun amuñu kooku benn li amal ñu benn njëriñ, waaye moom moo ko wax. Fuuta li muy wax loolu moo ci gën a tuuti.
Est-ce que ñun dañ doon di waxtaan loo xam ne si ñooñu lay jëm?
Boo leen paree rek ngeen may ma une minute rek ma ñëw ma wax tuuti. Boo leen paree rek
Waa Jazz di nga ñëw. Est-ce que ñun dañu doon di wax lu concerné parti couleur bi ak abi Arona ak nii nii? Est-ce que ñun dañu doon wax lu jëm si loolu? Lan moo andi débat wu ñooñu?
Non, waaye maire bi la jéppi woon ne ñi maire bi tegul xaalis bi si loxoom, dafa dem di contacter ki moom kër gi. Xam naa ne loolu moom jéppee woon na ko maire bi, ne maire bi tegul xaalis si loxoom, kooku dafa aw ci borom kër gi. Comprendre na nga particulier bi moom already kooku lim ko fi def na dund ba dee, kenn du ko ko fi defati. Moom moo indi ñooñu seen wax. Ñun xamuñ woon ne sa appel am na ba ñooñu xuloo ak jabaru particulier bi. Bi mu ko woowee, moom moo ñu ko wax, ndax ñun amuñu numéro kooku, waxuñu kooku, moom moo ñu ko nettali.
Léegi moom lan la wax ne waxul si vidéo bi? Lan moo tax ñu xam ko?
Nee na montor bi kii jeeg ba ca Atlanta may particulier ba ne montor bi kooku ment montor bee feeñ.
Waaw kay lii xanaa mënuma koo sos nag sama gaay yi.
Barke alxuraanul kanim nii la demee, wallahi.
Bu ko waxul moom duñ ko xam, parce que man wax na sax mu ne bugguma yónnee, parce que boo yónnee léegi da ngay dugg problème. Ma ne ko ñun de jarul sax nga dugg ci détail. Sama bàmmeel laa taxaw, ma ne ko jarul sax nga dugg ci détail wala duñu yónnee, parce que ñun kooku bu ñu ni bu ñu soxlaa pour kaa ko particulier bi soxla wuñ sa ay audio wala ay vidéo jàmbur. Lii moom moo ko souligné, moo ko wax. Kàttan la bari nag ci ku feebar. Rimus xaama teg lii man na may génn. Man bëgguma woon a dugg ci détail boobu vraiment.
Riri, ça va? Noo def? Yaa ngi ci jàmm? Naka suba si? Ça va, lépp jàmm? Eh, merci. Man nelawuma, nelawuma, maa ngi toog di xaar ñi, mais gisuma leen ba tey. Maa ngi toog di leen xaar, mais kenn woowaguma. Réseau woote waata, réseau bee daw, réseau bee daw, woote waata, réseau bee daw. Réseau bee dawoon, réseau bee dawoon. Maa ngi ci escalier yi toog, moo tax sama néeg dafa bëri ay nit. Réseau bee dawoon, woote waata.
Moom li ko maire bi di confier yëpp moom moo ko wax. Ñun xamuñu maire bi, waxuñu ak maire bi, mosuñoo wax ak maire bi. Loolu yëpp moom moo ko wax. Waaye nag mu ngi noonu, appel yi jeex na. Riiri man ma dem sangu ji, maa ngi ci suuf. Agent ubbi ñu seen micro.
Ok.
Mën ngeen ma waxaat bala maa tëdd. De dama bëgg a wax ci Fouta Tampi. Fouta Tampi maire bu ñeme feebar la. Yow yaa ngi xëcc cancer, ñu lay tiital, doyeguñ nga bëgg cee dolliwaat jabet, naan sama suukar bi dafa yéeg ak sama nangam bi. Xam naa ne ñeme na coono, ñeme na feebar, yërëmut boppam, nit ñee ko yërëm, moom mu yéene boppam musiba ak alkande. May wax mu yebalal ñu doomam ji ak Fouta Tampi 100 voix yi mu am. Man moo ma yéen Fouta Tampi voix bu ko neex andi, vocal bu ci nekk ak voix ba mu cay waxee. 18 voix mën nga koo compter ci ni Fouta di waxee. Fouta amut suñu pitié. Te nag man li ma jaaxal mooy Fouta, est-ce que yéen sëriñtuwu leen ba yéen ngeen topp ci Fouta rek mu di leen manipuler, di mel ne bébé Rimus ndégguma la tey, comme si que yow Rimus sa yaay la, te yow nga mën a jur yaay Rimus. Yow nga toog fii di kall-kallee nit ñi, yabaate bay bëgg a dee, ñu di la wutal xaalis fu ne te fukki dërëm jotu la. Nga toog tey ji di ñu yabala sa doom ji wow bët ji mu dikk naan tata Rimus munu ay jigéen la jur, munuñoo génn ci mbedd mi. Ay waay caba koo yeb, xanaa ñun démb fekkunu fi. Yow ak sa yaay lan ngeen fi defantewul? Seen lan moo nekkul ci mbedd mi? Nga bañ ko ba dem digg télé toog wat sa nel bu xonk cur, yaa njëkk a wat sa yaay, toog ca digg télé ba wax faa wax a wax wax ba àddina dégg la. Tey jii nga toog fii naan ñu ay kersa ak ay sutura. Yow da ngaa mas a am kersa ci kenn? Yow sa bët bi amul ndox, ndoxum bët amoo ko. Sa yaay yabal la nga xëy ñëw fii di ñëw di ñu jooy, yaakaar nga nee nañ daal Sénégal dañoo gaaw a yërëm kuy jooy. Nga ñëw yaakaar ne boo nu jooyee gars yi dinañ la bàyyi. Ñii duñ la bàyyi de, ndax ñii seen réputation moo nekk en jeu. Sa yaay daf leen a fowe, sa yaay daf leen a fowe, dafa jël seen réputation bëggoon koo yàqte. Ñii luñ mën ci setal seen der dinañ ko def. Ñaful ca suuf nga bàyyi leen ñu eggale, wala nga wax sa yaay mu dajalewaat xaalis ba mu yóbbu casino, mu xool day jaay ëkkaam bi jaay ko ñëw fay leen, wala day jaay lu mu mën di jaay ñëw fay leen, après mu jeex. Sinon dana ñëw toog fii ne man na ma leen doon manipuler, man la. Moom bu defoon loolu sax coow li jeex na, ñëw ne leen man la, lépp man la, maa leen doon fowee, baal leen ma, dootu amati. Su ko defee ñëpp xam ne ñii duñ ci dara, lépp moom la. Mais toog rek jàpp njàmburam. Tey jii nii mi ngi def voix, am na ku mu doon waxal tey jii nii, xaw ma xaritam la, xaw ma mi ngi ciy yàqaale maman vulgaire ci wax ji. Yéen xaw ma dégg ngeen comme déet, mi ngi naan ko maman vulgaire, xaw ma il joue à quel jeu, mi ngi koy wax foofu noonu. Moom ba léegi bàyyeegul maman vulgaire de. Moom fi mu appel bu mu dugg, bala moo génn ci appel ba dana ca yàq nit, di jéem a sang boppam, te du tax mu set ba, du tax mu set ba faaw. Yow lu ne nga fi def Fuuta, yow sa biographie bu ko nit doon liir du jeexal, faaw mu am lu mu tëb. Sa dara setul, musoo set, musoo clean, bëgg nga lu yomb, psychopathe nga, psychopathe nga. Fuuta Tampi da ngaa feebar. Am na ko la digal tey ji ne la dellul Fuuta, dellul Fuuta, nga fay say téléphone, nga déconnecté wu carrément ak monde bii nga bëgg a dund te bokkoo ci. Pauvre nga, liggéeyoo te bëgg ngaa dund dund gu neex, dellul Fuuta. Boo demee ca waa Fuuta yor la la ñuy dunde, ñu nga dund ca, nga dellu ca dex ya comme ni nga ko doon waxee, nga dellu ca yooya te génn Ndakaaru gii nga bëgg a dund. Sinon lii moo gën a sedd ci li ngay def. Te Fuuta di ngeen ko dégg. Fuuta mi ma dégg tey ji ci appel bi ma dégg tey ji mu naan damaa talul lii ndax stress ak nangam nangam. Fuuta bis bu tanee dana ñëwaat ci internet bi. Lenn nag laa leen di ñaan, bis bu ñëwaatee ci internet bi.
Képp ku ne ci TikTok bi, na nga dem ca commentaire am yi, na ngeen ko harcelé, di ko signalé, di ko harcelé ba live bu mu taal mu ne kamat, boole ko ngeen di ko taalal ay live, di ko yàq musiba ba mu fay live. Live bu mu taal, na ngeen ko harcelé ba mu fay live bi. Barke alxuraanu karim laa leen di jël. Fuuta mi dafa réew te dafa yabaate. Fuuta mi parewul pour génn ci réseau yi de. Xaw ma seen dégluwaat leen, xaw ma kan moo tegoon audio boobu ci suba, mais dégluwaat leen audio boobu, ngeen xam ne kii parewul pour quitter réseau yi. Day xaar juste rek pour coow li sedd, mu dikkaat toog fii. Boo moytu sax du xaar coow li sedd, fii lay ñëwaat toog di leen jéem a affronter, di jéem a joxe version wu te amoo fi version. Sa kanam gu ñaaw may wax bala maa dee am kii naan dafa rafet, agent secret naan dafa pourtant dafa rafet. Kii ban rafetaay la am? Kii ban rafetaay la am? La kanamam gi di mel ne bañ a dugg. Kii ku yabaate la, barke alxuraanu karim, kii dafa yabaate. Saaga leen ndeyam, weer leen ko, lu ngeen am ci moom teg leen ko ci taabal bi. Seen réputation la doon jéem a yàq. Bala mu leen a yàq, ngeen yàq ko. Man loolu laa xam. Man nit boo ñëwee bëgg maa toroxal, am mbubb dong la dama koy def futeet, solalaat la mbubbum toroxtaange mi, jàll ci leneen, après mu jeex. Jaa ngeen jëf.
Cas dégg nañ ñu décortiquer tuuti rek ci audio yi. En tout cas daal, chaque jour moom, heure bu ñu xëyee ñuy gën a am benn surprise ci Fouta, parce que man mënuma comprendre lu mat huit vocaux, vocal bu nekk ak voix boppam. Yoo experte nga yow, gisuma koo mënta nax ci kaw suuf, gisuma koo mën a nax. Ñu tegalee vocal, vocal bu nekk ak voix bi, vocal bu nekk, bu la neexee indi gangster, bu la neexee indi malade, bu la neexee indi yërëm tëlu, bu la neexee indi dóor. Am na ci boo xam ne moom gaawal dugal xaalis la. Yaa ay yow, yaa yàqu yow. Cawa mii yéeg nag, yow moom, yow luñ la bëgg a wax xeeb la. Yow dañ la yónni, mais ba mu la yónnee waroon nga bañ. Yaa ngi ci live nee nga mënoo leen génn, mais bañ koy ñaanal nag, bañ koy ketal boobu foo nekkoon? Pourtant yow yaay cinquième personne bi confirmé ne mi ngi woon casino le jour boobu bañ ko joxee ket bi. Le lendemain mi ngi woon casino. Yow yaay cinquième personne bi ko confirmé. Tey comme accusé na nit, gis na ne kii dalul te bu watul fa mujj du baax, nga ñëw dugg boobu ba tey yaa ngi déglu. Ah, kon moom ragal na prison. Ah, mën na finir fu nekk, ah, parce que docteur Kassé mi daf ko vilipender, te nee nañ paa bi mag la. Clinique bi aussi ñooñu duñ ko bàyyi noonu, te dafa arnaqué. Sa yaay duñ ko bàyyi. Te est-ce que xam nga ne sa yaay kenn laay fagu ko? Non, non, sa yaay kenn laay falugu ko. Dañu nekk nii rek di décortiquer, di régler kaawu Khadija yooyu, mais sa yaay buñ koy laay fa, waa Fuuta la ñuy ñëw, sa maam bi la yoroon la ñuy jëli ji indi, see mari mooy doomam yooyu, ba si yow sa papa, ñoom ñëpp la ñuy indi. Dinañ simmi sa yaay ba mu set wecc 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 wecc, nga xamante ne xel bu ñaaw bi mu am ba arnaquer ñu nit, xel bu ñaaw boobu la ñuy am ba yàq ko ci TikTok bi, ba bu ëllëgatee buy trian. Yow sa yaay nekk na sax sëriñ. Sa yaay kan la bàyyi? Doon na nekkoon na fi sëriñ, doon seetlu 5000 francs, 5000 francs. Yow nga ne yow yaag sa yaay déggante woo leen, ba pare nga ñëw taxaw fii naan danga koy jàppale. Yow déjà sa histoire yaay ba mu génnee rek, yow sa histoire daa ñëwaat. Comme tey si ñun, kan moo ñu gën a xamal sa yaay? Ba ñu jëli jee teg la sa wetu yaay, sa yaay nu mu def? Bàyyi la ca kër ga, jëli bagaasam, tuxu dem feneen. Kooku yaay la, kooku war na laa yónni. Yow ba ngay am, ba nga nekkee yaay, nga nekk ci télé yi wax kan mooy sa yaay. Yow sa déjà doo ko tuddee yaay. Xanaa dangaa nàmpal xam li ci doom moo tax nga changé. Yow Fatou Ndiaye nga ko daan wax. Tey nag mën nga wax ne baal leen sama yaay. Lan moo changé ci diggante bi? Ah, daf la manipuler. Aay na ci nag, aay na ci ndax dafa tiit. Mais foofu muy tiit, rien n'est trop tard, parce que moom bu bawoon, su doon bàyyi na, ah, ñu dawal xolu yërmande bàyyi. Su doon dafa woo Rimu si suuf ne ko tooñ naa la de, waaye nag dama amoon problème mu xaalis, Rimu si yéeg ci kaw wax ko, ñu bàyyi. Mais ba tey deful loolu, ba tey wootewul, mi ngi continuer di arnaquer, di jaay ne dafa am fit. Kon moom moo sóoraalewul ay doomam, ñun duñ ko sóor. Te nag nanga ko ko wax, moom mi ngi dégg, kenn laay falagu ko.
Merci.
Kenn laay
Agence, merci beaucoup agence. Gis nga
Moom bu ñëwoon ci riir yi sax wax ko ndànk, riir yi ak niñ ko xamee, xam ne xolu yërmande bi ak xolu jigéen bi mu yor, ah billaahi riir yi dina am lu mu ko camoufler ba mooy loolu. Maanaam dina ko jàppale daal, mais dina wax dëgg, mais dina xam ni mu ko jàppale. Mais kii segam riir yi la mën a teg dil nii, dil bu set wecc bi ba riir yi gisul dara ak riir yi ñun luñ ko xamee. Non, kii femme bi elle est très grave, mais nag duñ ko bañal. Segam Sonko mais la teg dil ba mu ne Fuuta tànki tampi, Sonko pëlee fële na ko non non Sénégal tampi, Sonko mu tourné waat war Sonko, tourné waat war Macky Sall. Non, kon riir yi moom galaxtaan la si moom. Fuuta mi buñ ko bàyyi yottaa yottaa, bu mu ko bàyyi xaalis bu mu yor mu tëdd si kilimam. Tax ba xam ngeen ne Fuuta instant bi mu ngi tëdd si kilimam, ba xam ngeen ne yor ay téléphone la yor jàkkaarloog ñun nag, boo xefee sax mu duggee faux compte di ñu naqaral, waaye wallaahi di nga ko layoo, parce que fii ay 1000 francs 500 ñu yoruñu, ñun ay dukkëree lañ, ay 1000 francs 500 lañ am, yéene la ko rek. Man di jour boobu li ma jooy bañ ne stade 3, ma ne ko wuy stade 3, kon de bii bu si 4 toppee mooy ñu àq nañ Fuuta 1 2 3, ma xool kanamu Fuuta wi, ah di xalaat la ban feebar la, maanaam stade 3 bi nu mu nar war a méttee, may def ay recherche ba pare. Man Fuuta lu ma gën a jaaxal si moom mooy ñëpp a def recherche si cancer stade 3 bi. Seetlu ngeen lool. Man de sama téléphone bi laay du fu ne ma dugg fa stade 3 bi nan lay kii. Ay Fuuta ameel nga ñu àq, waaye riiri mi nga teg dil tegoo ko moom kese, ñun ñépp dañoo tegaaleeg dil, waaye wallahi du la jikk. Yow doomu Fuuta moom, yow yéegoo woon ci Californie nga ne carrément sa yaay feebarul, maa ngi fa woon, yaa ne sa yaay feebarul woon, mu ngi woon dégg nga maam casino ba. Tey ngay ñëw naan ay waaw sama yaay baal leen ko, duñ ko baal fenn. Mu tëdd si millions yi taal kilimam, ñu nekk si ventilo di ñu xaw a rey. Baaluñu ko fenn laa la wax, dañ koy cottal la cottal ba mu génne xaalis bi, te xoolal gisagul dara de. Bàyyi ba médecin bi jógee congé dina ko tamponné cachet bi nga ko bi mu joxe fan la ko jëlee. Incha allah bu fekkee Yàlla dina leer. Ñun ñu ngi fi yor suñu connexion tey amuñu liggéey. Fuuta fi nga dal baaxul. Ba pare Fuuta danga dal foo xam ne mooy vacances la, xale yi dañoo am jot. Fuuta xale yi dañoo am jot, dañ lay waxtaanee yow. Merci na keneen siif.
Léegi wa mën naa wax.
Waxal.
Agence dama boole téeméeri naqar li ma teg sama micro bi yëpp, maa ngi bëgg a matu. Laaxi wallaahi taala. Ay tey ba fu ñu jëm ak yow, tey ba semaine nu Yàlla, tey ba laayval nañ la, kañotal nañ la, xaalis ba échoué na. Tey ba tey mënoo génn ci suñu mémoire yi ak suñu xol yi ak suñu biir yi. Tey ba ay tey ba tey nga ñoo bàyyi fa li laay fa li laaxi war a suuli, ñu ngi la koy ñaan, bàyyi ñu avant màggal ba gàmmu nga war ñu ne doo ñu wàcc. Tey nga ñoo wàcc te Yàlla tax, bàyyi ñu, bàyyi ñu dellu ki jàmm. Léegi nag ginnaaw yow waxal nga ñëpp, kenn la dese woon muy borom armée bi moo la dese woon. Maman vulgaire, xale yaa ngi lay dégg, xale yi maman yéen a ngi dégg. Tey pa la topp, tey pa nee na seen patron moo ko yàqal kitam. Leer na de. Man nag amatuma voix, waaye ku ma waxal ma jël. Mënatuma wax, waaye ku ma waxal ma jël. Yow rusoo jombo, amoo gàcce. Momar Njaay, billaahi wallaahi, bu réussiroon dangay gën a yàqu ci àddina. Xam nga lu tax nga daw? Bu réussiroon dangay gën a yàqu ci àddina. Te chaque jour nga prouver nit ñi doo wax katu dëgg, chaque jour nga prouver ko nit ñi. Ah, duma si doo noppi fulgar yi, mënuma cee noppi. Kii chaque jour mu wonaan ñu rek ne moom nii mooy jukkoom, chaque jour moon ko nit ñi. Ba pare nag fa tubaarikàlla ak Xadisa mi na porter plainte, na la porter plainte bu mu la bàyyi, na la porter plainte bu mu la yërëm, parce que doo ñëw bu ko saraxe. Danga am ay gàllaaj ñëw na ñun nga teg noonu ki sa bopp lal bi, teg ñu fa, sëf ñu fa, ku nekk sa yaram di diis. Barke yonent bu tedd bi, duñ la bàyyi, duñ la wàcc. Nga ne maman vulgaire ak bigi ñoo yàq sa ket. Des na yow yàqoogoo, yow des na yàqoogoo, dangay wàcc di wër di duulal nit.
Taxaw naan kii nu mu tudd Khadija ni Khadija deful dara. Man xaw ma ko, musuma ko dégg téléphone, xaw ma ko ñuul la wala ko verte la, mais barke yonent bu tedd bi, man bi ma gisee moom, yow nga ne la jox la 1 million 700, man ay wax dama koy déglu. Nga ne jox nga ko lépp, mu ñëw leer laa Rimus ne wan na ko joxo ko 200 000. Foofu rek kooku dal na xel, kooku rek dal na xel. Mag mu tol na yow, amoo looy jomm, jaamu juwoo Yàlla, nga ne ci buntu casino yi di wër, di def lu la neex, di tooñ nit ñi. Bàyyi nañ la ak Yàlla. Demal nag ba ma naanal café ba ci kanam, ma may nit ñi ñu wax.
Marème, ba xam nga ne bay boo ngeen préparé, muy Rimus, muy Khadija, muy Dixa, muy yéen ñëpp, muy agence bi ak taalibe bi, préparé leen. Instant bii nii mu ngi yore bigam ak foyam, li ñu wax yëpp mu ngi koy noté. Et day reculer pour mieux sauter. Dina ñëw te dina taal live. Xam ngeen loolu.
Préparé bu ndaw nag, ndax mi ngi nii rek war nañu ne ragal na, mi ngi yónni doomam. Ba tey am na ba tey xoolal heure bu ñu laay fee compte doomam bi mi ngi dugg.
Wallaay dina taal live te dina leen sosal, surtout ma Rimus mi dina ko sosal dina ko sosal dina ko sosal. Waaye ñu ngi koy xaar nag ñun ñi nga xam ne duñu nelaw guddi, duñu nelaw bëccëg.
Tey lay soog a demandé.
Ñëwal nga sos loo lal ñu lalli ba ñu seeg yow ba xolal.
Sos na Bàyyi ba ñu dugg Fuuta ba génn ba laal ci ay maamaati maam.
Ba pare ba pare, est-ce que liggéeyul Rimus?
Déjà
Parce que Rimus temps yi xel mi demoon na de, parce que li yomb na trop. Est-ce que liggéeyul?
Daa am liggéey bu muy liggéey si suuf rek, moom yëfam du ko yàqamte de.
Oh, ma xam ne ni Kii 1000 voix la am, 1000 voix.
Billaay Fuuta.
Xoola ak kanam gi ni mu koy def, wala muy kii fond de teint. Seetlu leen kanam yi, da koy fond de teint bu bëggee jooy ba ne nii saddal nii. Non, femme bi, elle est très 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 dangereuse. Rimus, préparel nag, bul yaakaar ne affaire bi day nay noppi nii, dina la sosal. Maa la ko wax ci kaw toile bi, lu baax rek a leen taxoon a jug, mais kii, elle est très dangereuse.
Jee boy, dégguma la tey sama doom ji boobu mooy dugalal weef gaaw ci mooy doomaraam.
Dégguma la, bu dégguma la boobu day bëgg mu taal yeggale kan cagnotte bi. Instant bii nii fi mu toog noonu, mu ngi naan ñi ñooy bandi, ñi ñooy, mu ngi saaga ndax 5 millions ya dem. Waaye 5 millions ya de, xale bi mooy bété bété nag, moo gore. Man de musuma bokk ci benn tim. Man moom maa bëggee dama ko bëgg rek te Yàlla tax, musuma bokk ci benn tim, wax dëgg Yàlla, mais timu Rimus moom bëgg naa ko parce que moom dafa
Yàgg naa commandé. Waa ndaanaan ñëwa.
Salaamaaleykum Gars yi, nuyu naa leen, ziar leen.
gore.
Yéen ak may dajji fi mu toll nii, damaa reetaan bay bëgg a dee. Maa ngi nuyu Rimus, di nuyu waa panel bi yëpp. Yéen xam ngeen problème bi, cas bi yëpp yëpp yëpp. Man li ma si gën a naqari, xaritam, yéen a ngi fàttaliku cas bi muy dooree kii benn, am na benn xaritam bu owoon Rimus ci suuf ne ko kii genre yi yàgg na ko def affaire yooyu, ba Rimus dugal fi numéro. Man depuis affaire yi éclaté ba léegi, man sama xel mi ci loolu la nekk, maanaam liñ fi saaga kooku yëpp ak liñ ko wax yëpp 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 yëpp, ndegete ñun émotion rek lañ doon demee quoi. Saa waay jaar si suñ kaw def ñu yoo xamante ne nii, xoolal ma kooku noonu rek. Ñun kooku dañoo waroon a amaat numéro am sax dugal ko fi. Rimus billaahi baalu ko àq. Imagineel kooku nee na defoon na ko fi bi muy nekk xale. Rimus ne ko man damaa yor preuve yëpp, wan na ma affaire yooyu noonu. Xanaa yow bu fekkee nga am ay problème mu location wala dara sax, waroon na mën a oo Rimus ci suuf jaar feneen. Cancer bi nga xamante ne ñëpp a koy daw, kuñ ne sa mbokk yor na ko sax sa fit dafay dem. Moom mu yóbbu boppam ba phase 3. Man damay toog ba mu yàgg ma imaginer xeetu ñàkk jom gi bu ko nit mënee. Man déjà man gàcc day bàyyi borom topp ma. Lii lan moo ko jar si àdduna? Da nga foog ne nit ñi dinañ dajale seen 1000 francs yi. Gis nga jamono ji, ku ko wax ak ku ko waxut, ñëpp a dee, ñëpp a sonn. Nit ñi dajale seen 1000 francs yeeg seen 100 yeeg seen 200 yeeg seen 1000 yi, envoyé ko pour rien que pour soutenir la, pour jàppale la, nga am loo xamante ne yow kenn amu ko woon. Yow laaloo benn feebar, am na ko fi doon cité, laaloo benn feebar, nga romb fi feebar yëpp, cité ak lépp, ñëw taamu cancer. Ah, na dem ak yow, na dem ak yow. Mais man li ma si gën a naqari, gars yi, li ma si gën a naqari mooy femme boobu noonu rek dafa am raison ci suñ kaw, am raison ci kaw Rimus, am te keroog lu nekk lañ ko yàq. Ngeen jégal ma, loolu laa ne woon dinaa dugg tey wax ko. Billaahi wallaahi, ku xawma fu mu nekk, mais ñu ngi koy tuubal di ko jégal, moom rek moo ko xam.
Rimouche, Rimouche, jàppal live Mamita mi ngi déconné de.
Mamita moom xam nga lan mooy catam moom Dafa bëgg chaque jour moom moo am raison.
Non, déglu leen ko rek moo xool nekkul carrément dégg na jàpp live Mamita rek ngeen déglu ko.
Nee nañ daa màndi, ma sànq laa fa demoon, sama xol bi de dagg, ma yoruma xol bi ñuy.
Comme c'est pas possible, mënatul sax wax, mënatul sax wax.
Est-ce que Xale yi nee nañ daa màndi.
Mënatul wax, wax sax mënatu ko. Nit ñi kam le nañ ko de toutes les façons, peut-être elle est fragile. Am noom ne benn kii mënuñ ko supporter, mënuñ ko supporter. Sànq ba tey ñu ngi koy calmer pour mu fay, mu fay. Peut-être nelaw na wala fexe nañ. Non, dañoo désactiver, ñoom ñoo fexe ba désactiver kii bi, mais nangul woon fay.
Ah, xale yi tamit li ñu wax kiiwul de, neexut a dindi de. Nee nañ daa màndi parce que yow mënuñu laa tegal preuve yépp, yow nga bëgg a jël doomu jàmbur rek bëgg koo salteel, nga ne yow carrément kii luus na, kii luus na, nañu waxante dëgg.
Mais da ngeen di comprendre nit ñi, xam nga Rimouche moom au moins am na yu bari moom mu ngi koy kii, mais peut-être nit ñi mënuñoo supporter doo.
Doomu jàmbur.
Sànq ba tey mu ngi déconné. Ah, bi ma génne fii sànq ba tey maa ngi koy xool, mais nekkul moom.
Bilaay, te xoola tata, gis nga Rimus dafay wax ak moom ci calme. Rimus musul waxee noonu sax, ay bu fekkoon beneen nit li Rimus wàcce na la bu yàgg, mais Rimus da ko respecté tellement que di wax ak moom di ko indi ñëpp, maanaam àdduna bépp buñ daje woon wax ko ne ko yow lii la, moom déedéet danaan déedéet lii la. Yow nit ki yor na numéro Numéro extérieur, bu ñëwee Sénégal kay sa numéro boo WhatsApp day dem, loolu du problème.
En tout cas caba daal lim fi indi.
Mais mu lànk ne
Caba daal lim fi indi, sa yaay def na fi kaa bu ne, def na fi jaloore bu ne, tëgg na fi lu ne. Sa yaay du tey la def, yàgg naa def lii, ay defit la. Comme nee na nag moom daa dëgër bopp, nit ñaa ngi dëgëral leen ñi demoon ba di ko kañatoon, ñoom lay dem di yàq. Tey ba tey nee na bàyyiw di laaj ay 1700 dollars ne du ba delluwaat, ñoom ñii di ko kañatal, di nelaw guddi nelaw bëccëg. Nga ne yaa yow daal xaalis bi il faut nga lekk, nga ne ko tindix lekk ba pare bëgg a tuumaal ñi, bëgg a salteen ser der, setal sa bos. Sa doom ñëw naan la waaw sama yaay daa juum. Ay ca nañ ci dem, nañ ci dem. Man de damaa jommi, man damaa keefal moom, parce que bi caba yéegee man dama waaru, dama jommi, parce que yaayam nag tëgg na fi lu ne de, noonu tëgg na fi. Waaw, tëgg bu ne tëgg na ko fi. Man nag xamatul lu mu war a tëgg léegi daal, dafa war a ñëw delluwaat ci TikTok bi ndànk, awee ko ci doomam pour ñu dawal sentiment. Dans tout ça, ñi fi nekk ni ñëpp am nañ ndey, am baay, am rakk, am ñëpp, te chaque jour ku fi nekk mu tilimal sa der. Déjà ñi fi nekk ni kañot mu ngi yàq seen der ba pare dellu moom caba mu ne moom waaw dafa am gàcce du génn. Ñeneen ñi fi doon yàq seen der, xanaa ñoom amuñu ndey? Rimouche mi xanaa amul ndey? Man awma ndey, yéen ñi amoo leen ndey, te pourtant ñun ñëpp la fi yàq ba pare bëgg setal daram, bëgg ñëwaat. Loolu dafa yomb torop, yomb na torop.
Yéen a ngi imaginer bu Rimus teelu woon a génn seetal deram, teel a wu nandu woon affaire bi, kon li mu Rimus instant bi liveur yëpp ñu ngi koy liveal, kon dañ naan moom mook Fouta Tampi ñoo teg dil bi. Imaginer loolu. Mais lii dafa metti, dafa neexu ci xol sénégalais. Bu leen ay na bu leen nekk naa féq gis nga kii pexeem bu juboon, wóor na Yàlla Rimus lay suuxal ñëpp ak waa timam ñëpp lay suuxal parce que kenn du ci set.
Ma ne li ci li ci gën a metti mooy ba léegi mu ngi ba sa bëgg a saraxe Rimouche, te moom nee na xaalis bi daal du ko bàyyi, du ko rëcc. Muy woowaa Amérique naan leen nañ ko jox 1700 dollars.
Voilà. Voilà.
Da na xam ne moom docteur Kassé du ci génnee noonu.
Mu ngi noonu.
Bu dee dafa iyaa signature am ki fi dugg sànq, yaa ngi dégg, wax na leen lu leer. Bu yeboo mu gàddu bagaasam daw Fuuta toog fay ay téléphone am. Médecin yi duñ ko bàyyee noonu de, parce que buñ ko bàyyee nii keneen ak keneen dina ko defaat. Yow xamoo sax foo dugal sa loxo, yow dugg nga ci kaarab sàmbalaw bi boo xam ne doo ci génn. Yow ku ne xaalis bi bakkanam la ci teg, liñ naan bakkanam la ci teg, moom la ci teg ba jaran ku mu jara sacrifier dina la sacrifier ci xaalis bi. Waaye di nga xamoon yi nga waxal ñoo la ëpp bopp 100 000 yoon. Bu dee nag da nga wiiri pour daal dawal sentiment comme Sénégal yi, ñoom seen bopp yi ñandaxit rek a ci nekk, nga awee ko ci sa doom. Waaw, ñun mënatuñoo génn nangam nangam. Sa yaay bi muy toroxal nit ñi fi, pourtant yéen a ngi doon génn de. Chaque jour ak lu muy wax, awma lu ma fayee location, te pourtant may nañ ko fi tere tabaxu ko. Li muy demee casino, bu ko tabaxee woon terrain boobu dina ñàkk fu mu dëkk. Chaque jour ak lu muy tëgg, chaque 6 mois ak benn scénario bu muy indi ci biir réew mi, te nit ñi di ko digérer chaque jour. Baal leen ma, Chaque jour dama am problème te yéen yaa ngi fi feebar nga yëngal ñi nga xam ne seen ndey yi, seen baay yi, seen mag yi, seen rakk yi cancer nañ ba dee. Ñëpp seen xol yaa ngi bëgg a dagg heure bii ni kenn xamatul looy def ndax xol bu yëngu. Nga jël cancer boobu di ko foye di ci jouer film yow.
Billahi.
Bi mooy sa dernier scénario mooy cancer.
Billahi wallahi taala.
Ah, baax na, Yàlla baax na.
Waaw, xoolal lu mu def maman Vulgaire. Xoolal maman Vulgaire lu mu ko taxawoo, tàllal ko loxo, may ko départ, jàppale ko, maanaam xaj-xajal ko si foire bi, ah, mu jaay def xaalisam yëpp, kenn xamul fan la ko dugal.
Billahi wallahi.
Mais xoolal léegi lu mu bëgg a rig day maman Vulgaire. Nee na moom moo ko yàqal kiyam kañootam ak bigi mi nga xam ne da ka daan tibbal di ko yóbbu, maanaam yéene ko bigi yéene ko taalal sa life ñu jaayee la bigi.
Gorewul rek. Daa gorewul.
Xoolal di maanaam bigi sonn si nit man nitam. Am na benn life boobu mu xam ne fekke woon naa ko bi bigi xoolal mu ne ko taalal bigi dem woo ay nitam. Benn tata boo xam ne nekkul sax Sénégal, kooku jënd prix de ñaata dara te deewu ko dara, da ko doon maye ak ñaata robb. Nit ki defal la loolu ba pare yow nga tourné yow pour bëgg kaa salteel si digg penc mi, bëgg kaa wu uññati, dégg nga maam, suturaam si digg penc mi, ngeen ne kenn du ko wax. Mais kii lu mu def dafa ñaaw, dafa ñaaw, dafa ñaaw te waxagul de. Bis bu waxee, billahi di ngeen yéen di ngeen ne sax kii xaar leen, kii du nit, kii du arrière yoota.
Fii ñun bu ay buubu golo lañ def daal, yeew ñu ceen ci ndigg moom heure bu neexee jiital ñu. Ah, lool nga yaakaar ñu ngi lay xaar au tournant ba nga tàggoo médecin yi, xaar ba nga tàggoo médecin yi ba pare nga doog a wax ak ñun, parce que ñoom waxawuñu seen dernier mot.
Waay. Waaye Waaye maman Penda, ñun tamit demee demee nañ demee nañ émotion de ci benn d'une part demee nañ émotion de, parce que xëy xëy rek ñëw nañu maa ngi phase 3 nii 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 nii.
Non non sax gis nga Fouta Ndiaye Tampi. Wuyu ma.
Cancer du noonu de, cancer yoon la. Mu xëy rek wattu ñëw nii, man xaw ma, man daal ñàkkul ne am na lum raayoo daal. Man
Kii dafa am gàllaaj, kii xam nga ne dafa am gàllaaj ba pare fu mu jaar rimus la, fu mu jaar rimus la di jooy di wan ko ay dët ay
Non jaaxal na ma kay.
Wala même bu dul gàllaaj.
ay ay ween bu am ay dët ay deret. Xamee nit ku nekk nit nga, nit ku nekk nit la. Kii tamit danaan du ma ko seetaan muy dee.
Non, même pas sax. Si, parce que gis nga Fouta Ndiaye Tampi moom mi am na benn femme bu ko fi defoon fan yi passé. Femme bi daf ne ko sama doom dafa feebar, bu yéen a koy fàttaliku, sama doom dafa feebar. Fouta Ndiaye Tampi di ko ketal, di ko ketal, di ko ketal. Léegi nag jour bi nga xamante ne ñoom dañoo war a dem hôpital, Fouta Ndiaye Tampi waroo dem yóbbul ko xaalis mu dem. Ndeke femme boobu noonu li mu doon wax yépp c'est pas vrai, ce n'était pas vrai. Yaa ngi comprendre? Mu ne femme bi xaalis bi bu ko indiwul dina ko yóbbu ci yoon. Comme Fouta Ndiaye Tampi moom moo doon def loolu noonu. Kon tey Fouta Ndiaye Tampi bu fayoo xaalis bi tey dañ koo war a mun a teg ci yoon pour sensibiliser ñi nga xamante ne aussi tamit dañ leen di kañotal ci loo xamante ne ay fen la. Gis nga Sénégal si boppam ñoo neex a manipuler. Bi TikTok bi commencé am ba léegi, sénégalais yi ñun pour ñu manipuler ñu rek dafa yomb, te loolu noonu dañ koo war a bañ, dañ koo war a xeex. Dëgg la nag, ku nekk war nañ koo war a mun a kañotal pour jàppale ko, mais des fois dafa am yu bëri yoo xamante ne dafa yomb ci Sénégal, dafa yomb vraiment. Ku nekk taal sa live, ku une deux trois, ku nekk taal na day kañotal nit. Des fois dañuy fen, des fois li ñuy wax lépp du dëgg. Kon Fouta Ndiaye Tampi tey mënuñu fee teg si benn yërmande, ndeke li mu doon wax yëpp ay fen la, li mu doon wax yëpp ay fen la. Bëgg a jël Khadija, bëgg koo suruxal fii, nekk yaa ngi gérer sa sëy, bañ sa sëy yàqu. Peut-être Khadija loolu moom moo taxoon mu jël numéro boo xamante ne bëggul nit ñi xam numéro am, ñu joué ko noonu. Mais sénégalais tamit ñun ñoo war a ubbi suñuy bët xool ñun fi ñuy
Nga xam ne mooy gi nga boo muusee ba ëpp yaa da ngay nekk dof, te moom loolu moo ko mujj dof. Ragal naa ne dina mës a gàddu ay sagaram di dox di daw.
Waaw, femme boobu moo ko inspiré Natacha, femme boobu moo ko inspiré. Gis nga Kaliphone moom, ah dëgg la nag de, rancunier la de, mais gis nga jour bi nga xamante ne dañ ne dafa demoon casino, wallahi lazim, billahi wallahi, man gëmoon naa ko. Parce que tax gëmoon naa ko mooy parce que nit ki am na foo xamante ne boo xësee ba tàmm ko rek, tàmm nga ko. Moo tax à chaque fois dañ naan yal nañ Yàlla musal ci jigéen bu bëgg xaalis. Te gis nga jigéen bu bëggee xaalis, façon manipulatrice bu nekk dina ko def, rien que rek pour mën a am xaalisam. Lu nekk dina ko jéem pour mën a am xaalisam. Même bu dul Fouta Ndiaye Tampi, ñun si boppam, ñun sénégalais ñoo war a mën a mànkoo xeex lii mu jóge fi. Man ci sama gis-gis man vraiment, parce que lii dafa yomb.
Xam nga lu tax billaay dafa yomb.
Dafa yomb de. Buñ nekkee seen délire yi di am seen xaalis, doo leen gis, doo leen dégg. Ku am problème ñu ñëw indi la, dafa yomb de.
Tàmm nañ ko fi mu toll nii.
Fouta de li mu lekk si ay millions, li mu lekk si ay millions diggante 2012 boobu noonu ba 2026 bii, bu ko dajale woon dina doon milliardaire. Ku nekk teg na la dil.
Billaay.
Ku nekk, ku nekk, ku nekk.
Vraiment. Dëgg la di, parce que gis nga li may wax rek, gis nga xaalis liñ naan nit ñi dañ ko war a liggéey, mais duñ toog naan dañuy toog pour muy dox. Est-ce que xam nga ne tey Rimous li mu kañatoon yëpp, tey bu ko neexoon, wallaahi xolal mu jël si lu ko neex. Est-ce que ñun dinañ si xam dara? Duñ si xam dara, parce que ku nekk xamuñu lim dugal, mais dafa ñëw riposte. Bi mu récupéré xaalis bi, dafa ñëw ku nekk mu jéem a xool nu mu la ko delloowee. C'était la première fois, c'était la première fois biñ dalee cagnotte ba léegi, mennam Rimous moo fi cagnotte, ñu xam ne kii dafay fen, mu jël cagnotte bi, ku nekk mu jël delloo la xaalis bi nga xamante ne donte ne ñëpp amuñu, mais mu delloo ku nekk la nga xamante ne xawoon na koo dugal. Bu ñëpp amul loolu lépp.
Wuyu ma. Wuyu ma. Bàyyi bàyyi foofu.
Mais mennam Rimous moom moo ko fi def.
Foofu baal ma, dinaa la fa dagg. Liveur yépp ñoo ngi doon xaar Rimous lan lay def ci xaalis bi, parce que man dama leen di topp, dama leen di xam naa leen. Waaye lan moo tëj seen gat yi? Xam nga lu tax? Ah, mooy li mu yéegee ci panel yi ba pare, ku nekk mu jox la yi 500 000, yi 1 million, di jàppale yeneen nit ñi, wane leen ne xaalis bi jeex na tàkk. Man luñ ma mayul, ma may ma ko ak xol bu sedd, bëgguma ko. Liveur yëpp ñu ngi doon préparé pour cottal Rimous ne daa tarawlis xaalis bi, maa leen ko wax. Mais li Rimous nag moom daa am liggéeyu ndey par Yàlla, wan leen ne carrément xaalis maa koy liggéey man, mooy lool. Ku ma may, ñu fii yàgg nañoo topp Rimous, ku ko may genn ñaanu ko ko, ñoo ko may seen plein gré. Ku ko may xaalis tamit wéef ko ko, yéen a ko ko may, wala ñu wax ne dañuy sargal Rimous, def numéro ñu may ko, mais ñaanul kenn. Kon ko foofu noblesse la fa wane, noblesse la fa wane. Kon moom amul dara lu ñu waxal, même yenn liveurs yi amul dara lu ñu waxal Rimous. Tey bu fekkoon ne gis nañ ci benn njuuj njaaj, ñoom ñëppay taalandoo seen gat yi commencé wax.
Sonko à vie, dama bëgg ngeen xam leen. Xam nga Caba def na les premiers pas, boobu doxul, mi ngi toggaat ci xelam pour moom daa moo gën a yeewu ñëpp. Xam nga bii doxul, bu Caba bi doxul, mi ngi ut beneen après ba beneen yoon bi day jéem a rek comme ñàkk jom da cee sangu naan ci diwoo ci, day ñëwal boppam, takk courage am à deux mains, di jooy ba baqatay ci muy bërëngu di xalangu di def lu ko saf, mais ñëwaat moom dina ñëwaat ci TikTok bi. Toog leen ngeen seetaan ko, dina ñëw, dina ñëw de, xaar leen ko, mi ngi ñëw.
Ok, salaamaaleykum. Nuyu naa leen ci lu ngeen nekk. Remus.
Sant bu baax, ñu ngi sant bu baax.
Noonu la, yal na leen Yàlla de dolli sant. Léegi man dinaa ñëw ci ñaari analyse. Instant bi moom bureau gañe ngeen ko, ay nitu dëggu ngeen quoi. Mooy lenn moo am, mooy rëccu dafay fekk jëf wees. Mooy Fouta Ndiaye Tampi lim jot a jot, loolu moom amul problème. Mais déjà li des, même tey bu ko nit ñi mayoon sax, da ngay seet koo xam ni yelloo na ko, wala maanaam mën nañ ko ci dimbali, ñu dimbali ko ci moom, te Yàlla rek tax, te Yàlla rek tax, parce que ñi ko joxe seen ñaq lañ joxe te Yàlla tax. Waaye maanaam comme Fouta Ndiaye Tampi, waxu xaalis ak waxu feebar moom, kooku moom di si fini mel na ni jullit gaana, dawalum gaana lay doon, benn yoon lay jàpp, benn yoon lay bàyyi. Loolu moom jeex na tàkk. Rumus nag kenn amul lum lay wax wala lu la nit di waxal sa ginnaaw, parce que su la neexoon bi cagnotte bi demee noonu nga indi ci coow lu bari wala burwe, amu ci, amu ci, parce que li ñuy xaar, parce que nag TikTok bi tamit dinaa la wax benn affaire: nit ñi lu ñu guerre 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 guerre, am na lu ñuy xaar. Nit ñi lu ñu guerre guerre, am na lu ñuy xaar. Waaw, mais nag mi ngi noonu. Yow gàcca ngalaama, ca kaw ca kanam, puusal foo jaar yoon la. Mi ngi noonu, yal na leen Yàlla defal jàmm, nekk leen ci jàmm. Comme jamono été lañ nekk te daa tàng, ñun dañuy doxantu di féexlu. Yal na leen Yàlla defal jàmm, dégg ngeen.
Jàmm. Waaw, moom comme mu ngi insister ba tey, nee na xaalis moom du ko bàyyi, dee laaj 1700 dollars. Kon kay xam ngeen ni ci mi ngi dëggal boppam, du bàyyi. Xaalis dafa neex, kenn du ko lijjanti, dañ koy liggéey. Xaalis boo ko bëggee dañ koy liggéey. 2012 ba tey yaa ngi encaissé waa APR, di encaissé ñëpp, nga toog fii ne tuub nga, patriote yi di la jàppale.
Ngay jaay di leen neexal, ngay wax ak Ousmane Sonko di ko taggal ay géwél maamam. Kaay di la jox xaalis. Yow xaw ma ko dof, mais dofoo de. Li ngay def ba am xaalis yaa ngi koy lijjanti bu baax. Waaye fii TikTok bi xamal ne jeexal nga fi de. Rôle yi nga doon joué yëpp egg nga, egg nga terminus de lay, pare nga ci, pare nga ci.
Bilaay pare na si Fuuta de fi mu ñu jaarelee nii. Ah, may yor sama téléphone bi fu nekk may tàppe naan stade 3, stade 3, ñu may indil documentaire yi, ma gën a tiit. Fuuta li ma ko jooyal, ay Fuuta li ma la jooyal, sama rangoñ yi de duma la ko baal. Fuuta yow, rangoñ yi duma la ko baal.
Maaleykum, nuyu naa leen waa panel bi.
Maaleykum salaam, ñu ngi lay fay.
Dama leen di fàttali rek, xam na ndax suivre ngeen ko ou bien suivre loo leen ko. Fuuta li mu def nii, am na ki ko am na benn femme bu ko mos a def. Yaa de cela war na mat ay 3 mois, 4 mois yooyu. Femme bi dafa indi ay ordonnance wane ne que doomam dafa feebar, indi cas bu graaw. Après ñu kañatal ko si kiiwu Fuuta, si panelam. Am femme bu nekk extérieur yónnee 300 000 xaw ma. Léegi Fuuta toog xalaat affaire bi dafa xaw a louche, mu ne day dem yóbbu xaalis bi pour gisaale xale bi, xoolaale état xale bi nu mu mel. Yéen a may dégg? Waa amul retour nag.
Ñu ngi lay dégg waa.
Léegi nag après noonu ci la xëy fajar di woo ndaw si. Ndaw saa ngi dëkkoon ba Tëngéej. Mu koy woo.
Rufisque waa.
Waa Rufisque waa. Léegi di mu koy woo, ndaw si tam xam ne ñu ngi koy bëgg a jàpp, mu koy dawloo, di ko jox ay fausse adresse. Mais Fouta, elle était tellement tenace que et convaincue que ndaw si da koy def, dafa def lu tout, wër a wër a wër a wër, loué taxi fii la loué taxi ba foofu. Yaa ngi dégg? Def ci lu nekk ba gis ndaw si, ba dugg si biir kër ndaw si yépp, fexe ba xam ne femme bi da ko doon nax. Bébé bi ñu ko waxoon dafa feebar, feebarul, elle était bien portante, dara dalu ko. Mais gis ngeen Fuuta bi mu ñibbisee ba taalal ndaw si live. Man en fait damaa nekk di jàngat àdduna boobu ba léegi, nit booy leble, leblel lu baax. Dem na ba naan ko da koy porter plainte parce que escroquerie la. Après gars yi ñoo nekk di ko ñaan, ñoo nekk di ko ñaan, di ko ñaan pour mu bàyyi. Mais boo gisoo détermination bi mu àndoon pour weer ndaw si, ndaw si tam li mu def moom, admettons que baaxul, dafa escroquer moom, parce que amut woon malade, amut woon dara. Yaa ngi dégg? Mais panel boo xam ne kenn mënu la ko expliquer, mu weer gel bi comme géej, gel bi woote laa la wax di bàllu. Non, loolu noonu ba léegi man daf ma marqué, mënuma ko fàtte.
Waaw, moom loolu rek, noonu rek la doxalee tey.
Affaire bu garaaw. Xaw ma ndax yéen am na ñi ko ci suivre wala.
Waaw, moom laa doon expliquer sànq ci panel bi.
Waaw, mais comme yéen Clémence bi ngeen xaw a am nii sax, waa clémence bi ngeen xaw a am nii sax, baal ko affaire plainte beeg yooyu, moom loolu fekk ko ci woon. Dafa topp femme bi ba mu sës. Xam nga moom moo ngi nii nanguwu leen jël appel, pourtant fexe na keroog ba femme bi jël ko appel.
Mais femme bi jël na ko appel.
Loolu de comme démb si man Histoire boobu comme démb si man.
Ba femme bi nga xamante ne moo nekk bitim réew jox ko xaalis bi sax, da doon wax nañ ko baal.
Waa mu wax turu
Fuuta ne dafa bañ, duñ ko baal tant que joxewul xaalis bi.
Voilà. Waa mu wax turu femme bi, wax adresse bi, wax fu mu dëkk. Ndeysaan gel bi ma yërëm ko malgré que li mu def yoon.
Joxe numéro téléphone femme bi ba pare joxe numéro téléphone femme bi.
Billaay ndeysaan, wallaay wallaay. Kon yow suivre nga ko, soxna si?
Moo tax ñu ne la ku dul baale wala ku dul jéllale, Yàlla du la jéggal, Yàlla du la baal.
Suivre nga ko. Billaay.
Te tey loolu noonu moom moo ko topp tey jii nii.
Man daal billaay, man de njàngat laa ci gis boobu ba léegi, affaire bu garaaw, mais Yàlla baax na. Mamita, nuyu naa la.
Ma chérie daal, médecins yi, ils n'ont pas encore dit leur dernier mot. Moom xamul fan lay féet.
Mais médecin bi nga xamante ne tamit, la grande médecin tamit bi nga xamante ne tamit moom moo doon def cachet yi tamit, kooku tamit war nañoo wax ak moom nag de.
Waaye ma chérie, doo leen def nànk, doo leen tey. Dama ne cachet fii dañ koy jaay. Soo bëggee ñu defal la cachet bu la neex, boo demoon ci ñuy defar cachet léegi, man yoroon naa entreprise, ñu defaral la sa cachet bopp. Tur boo bëgg ñu defal la ko ci, numéro boo bëgg ñu defal la ko ci. Am na ku leen cax nag sànq te déggoo leen ko. Médecin yi dinañ wax seen dernier mot. Kii ku mu mën a saraxe dina la saraxe. Lekk na xaalis ñëpp te ñi mu encaissé ñëpp waxul def leen encaissé. Donc lii de am na ci yoo xam ne da ngay dem ba benn mois yow da ngay tiit parce que nit ñi dañ la jox confiance di ket di la jox. Da ngay dem ba yow da ngay tiit benn moment ne est-ce que nit ñi dinañ la wóolooti. Te lii abus de confiance bu mu def, dafa saraxe ay nit nii ba toog de, da leen a saraxe. Bu demee ba mën ne moom nit ñi kenn joxu ko dërëm, te nit ñi toog ci digg dëkk bi yëpp ñu gis ay gor toog di ko laajal xaalis, duñu nelaw guddi, duñu nelaw bëccëg, nekk di ko ket Ko dërëm. Ah, mbër la de, mbër mu mag a mag a mag nii te rusul nag, ragalul moom. Elle n'a pas froid aux yeux. Fi mu mën a taqal ay weenam ay bétadine ba ñëw taxaw, ah, ku ne mu lox-loxal am juróom benni baat ku muy waxal, ku nekk ak scénario bu muy dawal. Après moom mu mën a taxaw, doomam caba naan waaw, baal leen sama yaay, ñun mënatuñoo génn. Moom gor yim fi yàq ni ba toroxal leen, ñii dem di ko ñaanal kaño, duñu nelaw guddi, duñu nelaw bëccëg. Ñooñu daal amuñu yaay daal, ñoom ñoo ñaaw yaay. Doomam mën a toog fi naan waaye sama yaay dafa juum. Dëgg la kay, sa yaay dafa juum. Ba mu yàq gor ñi, xalaatul ne woon lii muy def nii yëpp ci kawam lay këpp. Mag buy jaaxaan di saw nag, buy saw foog ne nit ñi lay saw, loo saw mu dellu ci sa kaw. Te mi ngi nii sa vrai visage ñi ko doon laam-laamee ak ñi doon yaakaar ne yow dafa da ngay kii, da nga am problème. Am nga loxo, am nga tànk, am nga bët, am nga lépp ni sa moroomu jékki liggéeyee, di ko duggee ci avion yi, di dem di ñëw, di daw nekk bitim réew, di sonn, di yëkkati seen dërëm di la ko jox. Boo amoon jom sax dangaa war a bañ loolu, dangaa war a bañ loolu. Yow ñii di daj nekk bitim réew, lu ñuy daj seen dërëm yi, boo ko lekkee, billaay cancer bi ngay woo doo dund ba dee te amoo ko. Parce que ñii seen waajur yi, seen sœur yi, ñun ñii suñuy sœur yi dee ci cancer, ñuy dund lool ay weer ay at ak ñoom ba ñu xëy dee, nga xëy di tàngal xolu nit ñi. Barke Alxuraan di nga ko dund. Liñ safara si ñu teg bañ toog ci ba heure bii, fan yëpp kenn nelawul. Ku ci nekk sa feebaru mag wala sa ndey wala sa baay ñëw na ci yow, nga tàngal xol yépp, ku ne nga yëngal ko. Après nga toog ne nit ñi dañu rëy làmmiñ, ñoom ñun ñoo la yàq daal, ñoo la saraxe. Au contraire, ou yow nga bëgg ñoo saraxe, sa doom ñëw toog fii di victimiser wu naan sama yaay man mënumaa génn. Dëgg la kay, dëgg la, wax nga dëgg, yaa nekk ci dëgg. Fa ngay commandé say tacos ak say ceeb, loolu yëpp yëg nañ ko, ak say neex nekk say coupe carré yu baax. Dangaa foog ne ñun bëgguñu ko. Dañu bàyyi sunu xaalis yi waroon koo mën a saraxe, jënd ci ay saaku ceeb comme nañ ko daan defee, di ci dimbali ni ñu yëkkat sunu xaalis yow di la ko jox. Nga taxaw fii ne ñun daal dañoo rëy làmmiñ, dañoo saraxe daal, dañoo jël xaas kañot ko, mais lekkoo dërëm. Yàlla baax na ba docteur Kassé jot ci yow, di nga xam ne lépp dëgg la.
Ne la Rimus bu teelu woon a génn, billaahi dina ko jaay Sénégal. Mais Rimus bi mu teelee génn teg bi yor ay enquête am, looloo ko sauvé. Ndax kii dafa capable. Ngeen baal ma, maa ngi si suuf di tàppate.
Mamita, Mamita.
Waaw, man tam maa ngi wàcc, loolu rek laa amoon lu may wax.
Mamita.
Merci.
Rimouche, bëgg naa wax mais mënuma wax, sama doom bi mooy nekk di jooy aussi. Rimouche, bëgg naa wax mais mënuma wax, sama doom bi mooy nekk di jooy aussi.
Mamita, salaamaaleykum. Rimis, naka mu? Modo yi, s'il te plaît, bu leen yégal Mamita, s'il vous plaît. Man maa leen ko ñaan, taalibe, wàcce leen ko, s'il te plaît.
Mami sister, wàccal s'il te plaît. Ngir Yàlla, taalibe, bu leen ko yégal, dégg nga? Waaw, bu leen ko yégal s'il te plaît, dama leen ko ñaan rek. Elle a besoin de se reposer. Bu leen ko yégal ngir Yàlla, parce que def naa ba mu fay live am. Bu leen ko yégal.
Kajalaas ci jigéen. Wallaahi.
Ah, baaxul.